Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Tey dañu leen a bëggoon indilaat leen ci gént picc. Picc nag dalay tegtale ci genn wàll mbooloo wala alal wala xew wuy bëgg ñëw. Dinay tekki ci genn wàlli malaayka wala xuddaam wala rawxaan itam. Maanaam nit koo xamante ni day bëgg am fu muy liggéeyee wala bëgg na mu faa dem, mu gént foofa noonu ay mbooloom picc yu bari, loolu dafay tegtale nekk liggéey booba wala fa mu jëm foofu dana am xéewal ak jàmm ju bari, maanaam barab bu barkeel lay doon. Su fekkee nag aji gént gi moom dafa gént rek di rëbb ay picc, waaye di ko rëbb ak di ko jàpp, loole maanaam maqaama la. Lépp loo xamante ni danga ko doon sàkku ci jamono yooyu di nga ko jot, maanaam di nga am wërsëg ak daraja. Ak itam yenn tur Yàlla yi, mooy nit ñi nga xamante ni dañuy faral di zikkar tur Yàlla. Am na tur Yàlla yu ci bëri yoo xamante ni day ñoddi wërsëg ak xaalis. Saa boo koy zikkar, dangay faral di gént di rëbb picc ak di ko jàpp wala di ko laspeer. Loole saa su fekkente am ko rek, loolu aajo ji faju la, rawxaani tur yi la doon. Su fekkente ni nag nit ki dafa gént rek gis mbooloom picc, maanaam picc yu bari ci këram, loolu nag mën naa tekki xew wi ñëw ci kër gi, waaye xew jàmm lay doon, xeewal yu baree baree bari. Waaye nag ku gis mbooloom picc ci tool, maanaam ñu mel ni luy lekk yu nu mel, loolu nag moom nattu la buy ñëw, day tegtale ak ñàkk ci sa alal, maanaam ak yàqu-yàqu. Maanaam picc yu bari ci bàmmeel, maanaam nga gént picc yu bari nekk ci armeel, dafay wax ne fépp ñu nekk picc yooyu malaaka lay tekki, day tegtale maanaam barab booba wàlliwu fa tëdd ak nitu Yàlla. Nitu Yàlla nag mën naa bañ a nekk ku siiw, mën a nekk ku nëbbu ba dem, waaye ku tedd moo fa tëdd. Koo xamante ni dangay zikkar tur Yàlla, nga gént ay picc di la wër, maanaam loolu rawxaani tur wi la, mooy xuddaam yi. Képp koo xamante ni dangaa gént picc bu mag bi te ñuul, am la nga xamante ni maanaam seytaane mi ngi yor sa kër, jàpp picc bu ndaw te bokkoon lañ takkoon bëgg a indi.
rek mu dugg sa kër génnaat, Loolu na nga xamante ni sàcc mën naa dugg sa kër.
naa dinañ defaat Yaatal. Képp koo xamante ni gën la ci chaîne bi, ñu ngi ñaan nga abonné ngir bu dugalee yeneen vidéo nga jot si. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.